Tatagal leen, teeru leen, ñooy ñi mokkal téere Yàlla bi di Alquraan.
Ñu teeru leen, ñu teeru xale yi,
Am ngeen nekk fii ci dunya, am ngeen nekk yawmul jaza.
ñu teeru xale yi, ñu sargal leen,
Buur Yàlla sàmmal teeral ñii di waa Alquraan.
ñu dugal leen, ñu wax Yàlla jërëjëf.
Ñu sargal suñuy tatagal teeral ñii di waa Alquraan.
Xale yaa ngi ñëw, tatagal leen. Xale yaa ngi, ndeysaan, xale yaa ngi dugg si,
Buur Yàlla sàmmal teeral ñii di waa Alquraan.
ñu mokkal waa Alxuraan ngoog, xale yooyu,
Jug leen ñu teral suñuy xuffaas yi, ñoom yegsi nañ.
ndeysaan, mokkal kat Alxuraan ngoog,
Jug leen ñu teral suñuy xuffaas yi ñoom, jug leen ñu teral suñuy xuffaas yi, ñoom yegsi nañ.
ndeysaan, al ustaaz. Wallaay, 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 yaram daw na waay, waaye xol sedd na
Jug leen ñu dalal suñuy xuffaas yi, ñoom yegsi ñooy ñi mokkal téere Yàlla bi di Alquraan.
wallahi. Mu ngi dëkk Sénégal,
Am ngeen fii ci dunya, am ngeen yawmul jaza.
fu ñu tuddee Tivaouane Peulh la daara ji nekk, ànd ak seen ustaaz Ibrahima Sall.
Buur Yàlla sàmmal teeral ñii di waa Alquraan.
Xale yi dugg si nañ, ànd ak xale yi bokk Alxuraan.
Buur Yàlla sàmmal ñii di.
Wallahi, law anzalna hadha alquran ala jabalin
Ñu sargal Alxaasim Jallo, tatagal ko, teeru ko, ñooy ñi mokkal téere Yàlla bi di
la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llah wa tilka al amsalu nadribuha linnaasi la'allahum. Nañ waay,
Ñëw leen ñu teral suñuy xuffaas yi, ñoom yegsi nañ.
teral leen waay, egsi nañ waay.
Ñooy ñi mokkal téere Yàlla wi di Alquraan.
Waaw waaw, wallaay,
Am ngeen ndam fii ci dunya, am ngeen nekk yawmul jaza.
wallaay,
Buur Yàlla sàmmal teral ñii di waa Alquraan.
wallaay, dëgg la.
Gaay Habib moo jara waayal, mokkal Alquraan kii daal moo jara waayal. Ha, mokkal Alquraan.
ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
ما شاء الله. تكبير تكبير. ما شاء الله، حفظك الله ورعاك.